Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni kat moo ñeel tournoi UFOA A boobu nga xam ne moom la Sénégal war a football tey jii seen diggante Gambie, muy U20 bi. Xale yi nga xam ne dañoo am 19 at wala 20 at jëm suuf, xale yi amagul daal 20 at ñoo koy football. Lii di tournoi UFOA A boobu nga xam ne ñu ngi koy amalee ca Mauritanie. Ñu gis nag Sénégal tey jii di jouer li nga xamante ne mooy match bu mujj ci li nga xamante ni mooy phase de poule yi, war ci daje ak Gambie. Sénégal nag moo nekk ci bopp classement bi ak 7 points. Gambie topp ci sës ci moom rëkk, moom itam ab 7 points. Kon Sénégal match nul lay am lay ut wala victoire ngir mën a qualifier ci lii di demi-finale yooyu le. Voilà, kon bu fekkente ne daal am na ndam wala mu am match nul rek, Sénégal poñ daal su ko amee dina jàll ci lii di demi-finale yooyu. Yaakaar naa loolu am na solo ndax match yi nga xam ne joué gum nañu ko yëpp, kenn dóoragu ci Sénégal, te yaakaar nañu ne loolu moom warul mën a am tey ji. Gambie nag, donte ne équipe bu baax la, surtout ci wàllum xale yi, ñoom toujours dañuy faral di def jaloore yu am solo. Kon match boobu daanaka mën nañu ko jàppee ab final ndax ay rival lañu ñaari dëkk yi. Voilà, bu ñu xoolee nag jogante googu mu ngi war a xew bu 6 waxtu ci ngoon jotee, maanaam 18 heures, ci la xale Sénégal yooyu di U20 bi war a jouer diggante ak U20 bu Gambie ci li nga xamante ne mooy dernière journée ci phase de poule li nga xamante ni mooy tournoi UFOA A boobule. Sénégal ci poule B la nekk, comme ni ma la ko waxee, première place bi lay xëccoo ngir war a mën a qualifier ci demi-finale yooyu la. Gannaaw loolu nag ñu wax ci kii di Samba Diallo. Samba Diallo moom nag, moom jamono yi sax mu ngi ca groupe boobu la di U20 bi nekk ca Mauritanie. Moom xam ngeen ko, xale bu xarañ bi le mën a football te nekkoon ci Dynamo Kiev. Moom nag kay di xibaar dañoo biral ne dañu ko boole ci liste ab joueurs yi nga xam ne dañu war a dem jouer ji Europa League. Voilà, ki nga xamante ne mooy entraîneur bu Dynamo Kiev dal dinay boole Samba Diallo ci liste ab joueurs yi war a dem jouer ji Europa League. Te Samba Diallo kat, bu ngeen fàttale ko, daaw ci U19 ba la nekkoon, maanaam xale yi Dynamo Kiev ya ci la doon footballé. Yéen a ngi fàttale ko mu doon def jaloor yu am solo ci Ligue des champions yi, doon dégg nga maam joué contre équipe bu mel ni Barcelone ak bii bu rëy ba mu ca dugaloon, dégg nga, ak jaloor yi nga xam ne defoon na ko contre ñii di waa Bayern ak yeneen équipe yi gën a mag foofu la ci Europe seen xale yi. Samba Diallo joué na contre ñoom ni ki daaw ci Ligue des champions bi. Ren ji nag entraîneur bi daf ko convoqué ci équipe première bi war a dem joué ji ci Europa League bi. Voilà, Samba Diallo nag ñu fàttali leen joueur la boo xam ne mu ngi ci dégg nga maam équipe jeune bu Sénégal bi le diggante daaw ba ren presque ba nañu wax ne delluwaatul. Bi coow li tàmbalee foofu la ca dégg nga Ukraine la fa daal di jógee. Boobu ba léegi nee nañu moom delluwaatul foofu la ca Ukraine. Moom sax dafa bëggoon a amal ab transfert am dem ci beneen club. Temps yee ci ginnaaw déggoon ngeen ko ñu doon amal ab essai ak club bi di Brest, waaye mujjul woon jàll, maanaam dirigeant wu Brest daal xëy na gisul woon doo dal seen xel ci moom, ñu dal di koy bàyyi. Ci loolu nag ci la dal di dellu si waat fii ci Sénégal, dal di continuer woon préparation yi ak U20 bi. Jamono bi mu ngi ànd ak ñoom foofu la ca Mauritanie di amal jaloor yu am solo. Voilà, moom nag ñu fàttali leen ne ci U19 boobu mu doon football ak waa Dynamo Kiev ni ki daaw, joué woon na fa lu toll ci 23 matchs, marqué woon lu toll ci 18 ci ay bii. Loolu yaakaar naa ne am na solo. Xam amaan na lii bokk na ci li tax coach bi gis ne day war na ko mën a indil dara ëllëg, ba tax mu boole ko ci li nga xamante ne mooy liste ab joueurs yooyu la ci équipe première bi. Beneen mbir bi mooy moom mu ngi ci contrat ba 2026, donte ne moom bëggoon na amal transfert am ba muy mbir mi mujjul sotti, waaye des na 3 ati contrat wala 4 at ci club boobu la di Dynamo Kiev. Samba Diallo nag, bu ngeen bàyyee xel li nga xamante ne mooy jongante yi Dynamo Kiev joué waale bi saison bi tàmbale ak léegi bokkul ci, ndax wax naa leen ne demaatagul bi mu fa jógee diggante daaw ba ren. Huit premier match yi ñu joué muy ay match officiel ci championnat ba, moom kii di Samba Diallo bokkul ci ndax mu ngi fii ci réew mi. Waaye itam li nga xam ne mooy pré-saison yi ñu doon amal yëpp daf ko dal di wuutee. Kon moom fi mu ne nii daal xam nañu ëllëgam mooy day continuer ak Dynamo Kiev, waaye amaan na dégg nga mu nekk koo xam ne xëy na bu demee yëfi du yomb ci moom, foofu mu liggéey dëgg ngir war a mën a dellu si waat wala mu bokk ci groupe boobule, ndax li nga xamante ni moom la ko gars yi rawee xëy na bari na. Xëy na li koy dimbale sax mooy match yi nga xam ne mu ngi ko doon joué ak U20 bi. Loolu dina bokk ci li nga xam ne xëy na dina ko dimbale waat ba mu war a mën a dégg nga maam retrouver waat niveau wala boog mu war a mën a teel a bokk ci li nga xamante ni mooy équipe première boobu nga xam ne dañ ko ci soog a woo ngir mu war a joué ci li nga xamante ni mooy Europa League bi. Voilà, moo ngi noonu, yaakaar naa ne leer na. Samba Diallo dina dem intégré li nga xamante ne mooy équipe première bu Dynamo Kiev. Entraîneur bi amaan na daf ko bëgg lool. Voilà, ñu gis nag ne mu ngi def jaloor yu am solo ak U20 bi ci jamono bile. Buy ca jógee rek day dellu Dynamo Kiev. Kon ëllëgu Samba Diallo jamono bi leer na. Gannaaw loolu, ki nga xam ne nag mooy Ibrahima Wadji, ni ki démb nag dafa def jaloor yu am solo ci match bi nga xam ne Saint-Étienne ñoo ngi ko doon football seen diggante ak Pau FC gi nga xam ne ki nga xamante ne mooy Henri Saivet moo leen ci génne. Ibrahima Wadji nag amal transfert am bu yàggul dara foofu la ca Saint-Étienne. Moom nag dafa dal di dugg ci li nga xamante ne mooy jogante googu, joué premier ay minutam ci jogante googu ci équipe boobu wëkk di Saint-Étienne, waaye nag mu dal di provoqué benn penalty ci li nga xamante ne mooy match boobu. Te gis nañu ne kat bi mu duggee indil na doole attaque ñii di waa Saint-Étienne, moom Ibrahima Wadji bi nga xam ne bu yàggul dara la fa dal di ñëw.
Kon li nga xamante ne noonu la doore ak Saint-Étienne, nee nañu dey fans yi gis nañ ci seen bopp, ndax kat match bu baax la def, donte ne li mu joué bariwul. Gannaaw loolu la ki nga xamante ne mooy Iñaki Williams, moom dañ ko dal di convoqué ak équipe nationale bu Ghana. Moom nag war a joué ji ci li nga xamante ne mooy Coupe du monde bi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Njël benn yoon a ngi ni ñu koy woo moom Iñaki Williams ci match bi nga xam ne Ghana dañ ko war a joué seen diggante ak Brésil. Ghana ñoom Brésil la ñu am de ngir waajal seen bopp ci Coupe du monde boobule. Voilà, Iñaki Williams bi bokk na ci ak Lamptey ak yeneen i binationaux yoo xam ne ay gan lañu ci équipe nationale bu Ghana boobule. Moom kii nga xamante ne mooy Iñaki Williams bi ngeen fàttale ko, mas na joué ak li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Espagne, yàgg na ci benn, dégg nga, match boo xam ne nekkuloon sax nee nañu match officiel. Waaye nag comme moom dafa nekk koo xam ne dem na ba jëmi jamono moo gis ne daal war na mën a delluwaat fa mu jógee, moom moo ko dal di xamle, mu ne moom daal dem na ba jëmi jamono mu jàngat ne moom faw mu dellu fi nga xamante ne mooy cosaanam te muy Ghana, si la daal di ñëw. Voilà, léegi nag nee na war na dem jouer ji ak Ghana, te bu nekk dëkk boo xam ne nee na day tekki lu bari ci moom ak ñi di waa fameem. Kon bi mooy njëlbeen bi yoon ñu woo ko ak équipe nationale bu Ghana ci match boobu nga xam ne war nañ ko am seen digganteeg Brésil. Pierre-Emerick Aubameyang moom daal dinañ ñi ko utal li nga xamante ne mooy masque ngir mu war a mën a bokk ci match bi nga xam ne ñii di Chelsea war nañ ko jouer seen diggante ak Dinamo Zagreb. Moom ngeen di gis noonu mu entraîné ak li nga xamante ne mooy masque bi. Loolu day wane ne amaan na semaine yi mu waroon toog yëpp di ko faju, Chelsea mënuñu ko xaar, mais day jouer ci li nga xamante ne mooy match yooyu nga xam ne war nañu ko amal ci Ligue des champions, te yooyu war a tàmbali ni ki tey jile. Marcelo ak i doomam ngeen di seen noonu, moom nag diggante ni ki démb dañ ko dal di présenté comme joueur Olympiakos. Olympiakos mooy équipe bu Pape Abou Cissé ak Ousseynou Ba. Présenté nañu Marcelo ni ki démb, dégg nga, comme joueur bu bees. Moom nag mu nekk koo xam ne nee nañu stade ba ñu baree baree fa teewoon, dégg nga maam, di ko welcome moom kii di Marcelo, ndax dañ duy stade bi ba mu fees dell, ay nit ñu bari daal ñoo fa teewoon ngir daal di koy welcome. Moom mi nga xamante ni ancien capitaine bu Real Madrid la, nga xam ne ñu noo xam ne sax amaana dina dem retrait, waaye dafa mujjee, dégg nga maam, signé foofu la ca Olympiakos. Moom ngeen di seen noonu, moom lañ doon présenté ni ki démb foofu la ca Grèce. Tënk la woon ci xibaar gars yi, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.